سان إلهي بالمناجات.
وأبدا أغنى يدي عن هاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 4 fan ci weeru ndeyu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 fan ci weeru février ci atum 2001. 4 fan bokkul ci lim yu fatt yi, lim bu rafet la. Mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, liñ ciy tere tere watandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef ak sama réer ak sama ëppal ci mbir yi ak lépp loo xam ne yaa ma ko gën a xam. Allahumma igfir li xati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne dangay julli te jàngoo faatixa, amuloo ak julli. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim.
سان